Il a fait le show parce que dem na di recadrer waat le président de l'Assemblée nationale, ba le président sax tontuwaat na ko, comme moom ku wax mu tontu la. Nee na parce que da ko wax ne bàyyi li ngay def wala nga dellu sa place, mais vous avez plus la parole, regagnez votre place. Bi Thierno bi muy dem, da ko ne: je fais le show comme yow na nga ko doon, na nga koy defee. Mu ne ko bii comme je suis fier, comme léegi da nga may imiter, waaye nag sa imitation dafa tuuti, liggéeyaatal ba ci kanam. Est-ce que Mbica Mballo boobu seen diggante aussi?
Ousmane moo ko di liggéeyaatal ba ci kanam.
Waaw, non, kii le PM, l'ancien PM moo ko ne liggéeyaatal, moo ko ne liggéeyaatal ba ci kanam.
Moo ne Thierno liggéeyaatal ba ci kanam. Ndax man koo imiter.
Waaw.
Non, xam nga mooy li ma la wax rek dès l'entame de mes propos, comme quoi que c'est quelqu'un boo xam ni moom show la nekkoon assemblée, doon wax lu ko neex itam, doon def loo nga xamante ne si nii lu ko neex la. Moom mos a respecté kenn, mos a nawloo ko, mos a jox kenn cër. Ku bañ ko ba ni man ba ni Macky Sall du ma ko wax président Macky Sall, ci turam da daan jaar.
Tigi.
Moustapha Niasse, mos ngeen ko dégg fu ko wax le président Moustapha Niasse nekk président de l'Assemblée? Mos ngeen a dégg fu ko waxee le président? Kooku mos a dégg rek wax ko. Bu dee am na, bu dee am na, bariwul lu mu ko doon def. Maanaam moom mosut a jox nit cër boo xamante ni si kii yellool na ko, parce que jàpp nañ daal son excellence wala président moom rek moo ko war a dégg. Jàpp na ni son excellence moom rek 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 ci àdduna moo ko war a dégg. Loolu moo tax daan wax kenn soo xara woon na sax wax Macky Sall son excellence président de la République. Xam nga kañ la wax le président Macky Sall? Jour bi nga xam ne Macky Sall génne na leen, ñu dem Mermoz, xaw ma lekk fa cere, naan fa jus, ñibbisiwaat, def seen conférence de presse.
Après waxtaan.
Sol seen grand boubou bu weex tàll, toog yor seen micro, ci loolu wax naan le président Macky Sall moom moo baax, Amadou Ba moom mooy mii kër bi. Xam nga kii, est-ce que nit la? Nga jàpp ni kii nit la?
Cere jee neex.
Nga jàpp ni kii nit la? Xam nga li am ba des mooy que ni Abdallah, li ñu war a comprendre, assemblée, ñun ñëpp xam na ni yàgg na am ay teesante, yàgg na am ay mbiccoo mbaaloo, waaye li war a am mooy nañ ko def li nga xam ne moo nekk des débats d'idées. Parce que yow chaque jour nga fàttali ko, l'assemblée moo nekk le Sénégal en miniature. Comme nag ñoom ñoo représenté le peuple Sénégal, dañoo war a fexe ba ñoom ñu léegi kenn du Sénégal di ko jaare ci ñoom. Mais actuellement bu ñu kenn respecté wutul, ñoom ñii ñoo tax. Rawatina cette majorité parlementaire bi nga xam ne amuñu xam-xam, amuñu xalaat, duñu gëstu, duñu xeltu, tojuñu fenn, amuñu benn njëriñ dul toog daal nelaw ba yeewu, ku jógee fële ni leen lii laa bëgg ngeen votel ma ko parce que lii laa bëgg mu jàll, ñu ni par A ou par B day jàll parce que moom la bëgg. Ñoom nii la ñu fa nekkee. Mais en tout cas man je pense que l'honorable député Thierno Alassane Sall moo mag li quand même vraiment. Su borom moom doo fi nekk di mbiccoo mbaalu ak moom wala di werante ak ko nga xamante ni wax dëgg déjà yow tu reconnaître comme président de l'Assemblée. Da ngay dégg Thierno di ko wooyee ni ko le monsieur qui est derrière moi. Xam naa loolu bokk na lu ko gën a naqari, le monsieur qui est derrière moi. Loolu métti na ko trop. Xam naa moo tax muy xataraayu di leen wax naan mu neex leen mu naqari, maa moom maa nekk seen président de l'Assemblée nationale, mais par usurpation justement, parce que dégg nga ñoom neen yow Abdou Mbow sax muy la usurpateur nga. Ñoom ñëpp wax nañ la ko. Yow koo nga xamante ni si autant limogé de l'Assemblée nationale, nga ñëw cëpp dugg biir assemblée, bëgg ñu respecté la ci duggin boo xamante ñëpp jàpp nañu c'est illégal. Soo bëggee Thierno respecté la vraiment, man je pense que il est en train de rêver, mais gëmuma ne li mu bëgg Thierno dina ko def. Man nag je pense que Thierno mën na dépasser li nga xam ne moo nekk ces débats, parce que c'est quelque chose li koy dundal moo nekk ay débat inutile, ay xulo ak teesante, parce que leen rek la mën ci àdduna muy teesante gi nga xamante ni si moom il est excellent dans ce domaine. Man je pense que même il a un maîtrise wala un doctorat en teesante, parce que si man bu fekkonte ni si maanaam bu ñu doon wax jii di concours xam-xam ngir lu doxal am réew ak concours teesante, ñu ne ci ay dëkk dañ ciy jël ku nekk Sénégal, moom je pense que Sénégal am nañ ko nga xamante ni mën nañ koo jël pour mu représenter leen, te gëm naa ni ils vont largement gagner li nga xamante ni si moom moo nekk concours boobu, parce que doo leen dégg ñu waxtaane xam-xam, doo leen dégg ñu waxtaane jëriñ réew mi, doo waxtaan ñu waxtaane éducation, du développement, du industrie, du transformation, du dara loo nga xamante ni si dëgg leen dégg ñu waxtaane ko lu dul diw moo sàccoon fii, moo sàcc suuf bi, moo waxoon kii lii, boo jëlee yaa tey. Bu ñu waxee diw li, bu ma ko wooyee moo ni ma maa ni ko, mu ni ma maa ni ko, mu ni ma mu wax ko diw fekkee ni ko laajal kii. Loolu rek ci ngi leen di Ci nga leen di dégg, xamuñu un débat d'idées. Man nag, bu fekkee ne c'est des gens yoo xam te xamuñu un débat d'idées, Thierno bu mu wàcce boppam ba ak si ñoom moom déjà, Thierno ak Abdou Mbow ak Sassa Sall, ñoom niveau assemblée bu yéegee, ñoom ñoo ko yéegal. Man bu dee bu ma nee bay déglu biir assemblée, ñoom ñett ñooñu kese la, du ma fa déglu keneen ak Tafsir Thioye ak kii, l'honorable Djimo Soumaré. Su ma déglu ñoom, ñooñu laa fay déglu, ak parfois le maire de Mbao la, Abdou Karim Sall, wala Racky Diallo, yooyu noonu. Mais bu loolu nit des ni mënoo leen a déglu parce que ak Tahirou Sarr justement, parce que ñi des boo leen di déglu, mënoo cee jëlee xam-xam ci li nga leen déglu, parce que waxuñu ci réew mi, waxuñu ci pour dëkk bi dafa am problème, mais li ñuy wax mooy que ni Seydina diw, Seydina ñu kenn xamul, ci ay caaxaan ak ay ñàkk fayda ci la ñu nekk di jàpp di xas te jël débat def ko un débat de personne. Man, je pense que dañu war a dépasser ce niveau de débat, niveau de médiocrité bi nga xam ne ñoom ci lañu nekk. Thierno na ko bàyyi ak ñoom, xam ne moom il est excellent et l'excellent et la médiocrité yéeg. Bu fekkente ni ku la sànni dara nga wàcc sànnet ko ko, bu soobee Yàlla, yow moom néew ma doo àgg mi bala ngaa àgg dina nekk loo xamante ni lu yàgg la. Ñoom nag ña fa nekk, ñoom demuñu pour suñu paas ñu, mais la ñuy def mooy que ni amuñu xam-xam, amuñu xalaat, mais képp ku taxaw wax dara, ñu wut ay xeer di la osaan, di la wax leneen loo nga xamante ni si ça n'a rien à voir ak li nga xamante ni moom moo nekk débat. C'est des débats de personnes, des débats de caniveau yoo xam ne amulul njëriñ askan bi. Kon je pense que comme ñoom li ñuy wax amulul njëriñ askan bi, ñoom seen jëm moom amulul njëriñ askan bi, dëggal leen di bàyyi ak seen bopp te def li nga xamante ni si moom moo la war. Le peuple sénégalais est mature et le moment venu, ils vont prendre leur décision.
Ok, le peuple est mature, mais dafa mel ni Guy Marius Sagna, maturité dafa des ci moom ba tey, parce que moom yëkkati na ay kàddu di ko yebal le ministre, ne ko boo demee nga ne son excellence, da ko njëkk a wax sax ne ko ndax crise institutionnelle am na fi, parce que gisuñu ko fi wax nga jox ñu ñu wax delloo la ci respect. Boo demee nga ne le président de la République mu bàyyi chroniqueurs yi nga xam ne ak journalistes yi nga xam ne ñu ngi leen di fay pour ñuy taxaw ci biir télé yi naan li nga xam ne mu ne crise institutionnelle dafa am, te daa accuser directement le président de la République. Est-ce que loolu du danger, vu même su nekkee dafa am immunité parlementaire, d'indexer directement le président de la République, di ko wax ne day fay ay journalistes ak li nga xam ne nag moo di ay chroniqueurs pour ñu naan crise institutionnelle dafa am?
Xam nga li am, man boo ko naa njëkk a taxaw fii nii, lii épisode bi nga xamante ne si moom la ñu ubbi, bu ñu ko bàyyi, on va vers une crise institutionnelle.
Te yow dox gisoo président, seenoo président.
Man, j'ai dit ça. Xam nga, je ne cherche pas à me justifier et aussi je ne cherche pas à plaire qui que ce soit. Ce que j'ai à dire, je vais le dire sans langue de bois, que ce soit mu nekk Guy, mu nekk keneen, ndax li ma bëgg a wax tam, ma jàpp ne dëgg la ci man, ma jàpp teg naa ko ci ak teggin, maanaam am mbindeef bu dox ci kaw suuf moo ko teree wax. J'espère que loolu moom c'est clair, c'était juste une parenthèse. Xam nga, gis nga, ñiy fay ñoom ñoo xam ñiy fay, ñiy fay ñoom ñoo fay, ñoom ñoo xam ñiy fay. Xam nga, da ngay dégg naa la non, ñun li ñu xam bari na, lu ñu xam bari na. Dafa fekk ñoom xamuñu ni maanaam ñun ñi lu ñu xam moo foofu, ñoom lu ñu xam, ñun xam nañ lépp, mais Yàlla dafa dogal ni dañoo donte ni ay gone lañ. Waaw, dañoo def suñu bopp ay kilifa.
Dañu wàcc niveau bi.
Waaw, dañoo def suñu bopp ay kilifa ba ces bassesses là dafa nekk loolu, duñ ci dugg. Mais fii Guy moo la gën a xam ne xam na ni ñuy fay fii.
Ñuy wax.
Waaw, fii ñun xam nañ ñi nga xamante ni si ñoom la ñu jox ay convention, xam nañ itam ñi nga xamante ni si ñoom la ñu daggal ay salaire te duñ xëy, duñu gont.
Bu ñu jàkkaarloo, ku ne xam nga sa morom ah.
Te loolu noonu am na, te loolu noonu am na fii. Man, je pense que ñi may déglu xam nañu bu baax a baax li may wax et je tudduma tur kenn. Ku ci gis sa bopp nag, je suis désolé de le dire, voilà. Waaw, ku ci gis sa bopp.
Yow la.
Qui se sent mauvais se mouche, voilà. Ku ci gis sa bopp nag, voilà, loolu moom damay xam ne yaa ci gis sa bopp, parce que ñun xam nañ exactement li nga xamante ne si moo xew ci réew mi. Xam nañ ñi ñuy dagal ay salaire te xëyuñu, gontu wuñu, lu dul dañuy wax lu neex nit. Xam nañ itam ñi nga xamante dañuy toog def émission, pare jël émission bi dagg ko, yónnee ko di ko dugalal leen xaalis. Là aussi, on le sait dans ce pays, tout se sait dans ce pays. Kon je pense que vraiment, quand Guy Marius Sagna dit que ni boo demee nga ni le président de la République na bàyyi journaliste yi muy fay ak chroniqueurs yi, ñu naan crise institutionnelle dafa am, crise institutionnelle dafa am, man je pense que moom te waroon na am ku wax, ku wax ni ko bàyyil journaliste yi ngay fay pour ñu lay layal li nga xamante ni si moom moo nekk say contre-vérité. C'était ça Guy Marius Sagna waroon wax. Waaw, tudduma kenn nag, dama ne waroon na wax ne am na keneen ku waroon wax ne ko bàyyi journaliste yi ngay fay ak chroniqueur yi ngay fay ñu lay jiima layal li nga xamante ni moom moo nekk say contre vérité, maanaam pour rafetal.